Wala 33 821 09 98. Bu subaa dinaa leen wax lan moo nekk ci café gi ba tax man bi ma ko ñamee doylu ma. Beneen partenaire bu ñu gunge ci xalaas moom, waa Sénégal xam nañu exactement lan la ñu yor ak ci nan la ñuy doxee, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Chaque jour gars yi laaj ma numéro bi, ma dellu baamtuwaat leen ko: 33 la 821 54 57, 33 821 54 57 mooy Optique Vision Plus Sénégal, wala 77 479 63 38. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, lu ngeen soxla ci accessoire lunettes, lu ngeen soxla ci ay conseils lunettes, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi. C'est presque de fële ci boori hypermarché exclusive, showroom bi fa la nekk. Am na boutique Optique Vision Plus Sénégal Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal Mbour, Saly Carrefour, en face usine glace bi. Am na it benn bu nekk Touba. Black Beauty ñëw ngir ànd ak waa Sénégal ni mu ko baaxoo ci jamonoy moment yu mag yi, fin Saint-Valentin bi, ñu indi remise bu toll ci 30 %, réduction boo xamante ne ji ci ay perruque de classe, perruque de qualité wala perruque naturelle yi, prix bi dañ ciy wàññi ba 30 %. Black Beauty ak yu baax yi nga xam ne moom la leen andil, bu ngeen ci bëggee, fekk leen ñu Sacré Cœur ci rond point JVC bi, wala ngeen woote ci 30 ci 77 653 44 48, wala rue Amadou Assane Ndoye, centre ville, ci immeuble Corsaire. Foofu tamit bu leen neexee mën ngeen a woo Black Beauty ci 77 876 51 51. Di gërëm bu baax a baax ñoom partenaires yi mu di Optique Vision Plus Sénégal, di Café Fulbert, di it Black Beauty ci seen ànd ak xalaas, Ababacar.
Am na solo parce que maa ngi lay kontaane, sama waa ji.
Café Fulbert moom ci man la waroon jaar.
Maa ngi lay bëggee ah.
Li muy xëy di ko naan café par jour.
Da ngaa bëgg café.
Waaw.
Da ngaa bëgg café.
Moom xam naa ne bu ñëwee moom, Ndiaye.
Da ngay xëy di jël di ma defaral, di defaral Ndiaye, defaral kër gi yëpp café. Macha Allah, yàlla sa jàmm yàgg.
Moom boobu moom Aba bu ñëwee moom.
Sama boy bu bien nga.
Ah non, yow la. Waaw, baax nga nag sama waaj.
Boy bu bien nga, da ngaa gëj kër ga. Boy bu bien nga.
Ana
Am na, mu ngi am jàmm bu baax. Am na Abdoulaye Guèye.
Ani prophète.
Ñu ngi am jàmm bu baax, da ngaa gëj kër ga.
Sama waay.
Ñu ngi am jàmm bu baax. Am na Abdoulaye Guèye. Taximaanu RFM la nee na.
Waaw.
Ndiaye daf maa def tey lu ma bett. Waaye lu sedd sama xol bi. Daf maa jël sama buntu kër. Yor ma oto mu indi ma. Ma ñëw ba yegg si. Di làmb sama pochette, mu ne ma pour lan? Ma ne ko pour fay la. Mu ne ma man RFM laa bokk. Danga may bégal, mënuma laa fay, donc fay gi téye ko.
Xam nga kooku mooy kan?
Waaw.
Moom la ñuy wax Guèye Teranga.
Touché na ma trop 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 loolu.
Kooku mooy Guèye Teranga.
Waaw, te dinaa ko fay nag. Loolu mu ma defal nii, dinaa ko fay. Touché na ma lool, yàlla na jàmmam yàgg.
Moom taximan RFM la, moo Cheikh Ndoye.
Ku baax la, ku baax la.
Ndiaye.
Modou Gueye, Génération Futur Média, moom tamit dañ koy wax joyeux anniversaire.
Tey la anniversaire.
Waaw, moom ku baax la. Ku fidèle ci groupe Futurs Médias. Ku bëgg émission yëpp lay suivre. Ku absenté mu laaj la foo nekk, lu tax ñëwoo tey. Vraiment xale la bu baax tamit, moom tamit yàlla na jàmmam yàgg. Joyeux anniversaire.
Waaye Ndiaye la.
Ñoom am nañ réunion bu ñuy waajal sax, ñoom waa Génération Futurs Médias. Date bi laa jàppul, mais nañ woo Modou Gueye wala El Hadj Diouf Sopp daa baax. Dinañ leen ci wax leer, mais am na réunion bu mag bu ñuy waajal.
Ayca.
Ndiaye.
Oui.
Ndiaye nag, barki dem dama am benn tiis bu daal sama kaw de. Barki dem sama benn cousine, sama rakk la en fait. Fële Thiès. Dafa génn àdduna. Nekk xale bu ndaw, doon am doon mucc. Yàlla def mu far fa jaaree génn àdduna.
Ndeysaan.
Awa Sall. Donc ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana. Yàlla yërëm ko te yéexee ñu.
Amiin. Amiin, amiin, amiin waay.
Ndiaye nag affaire yooyu bëri na Thiès de.
Nañ ci.
Ñu mucc ñàkk sa bakkan.
Jigéen ñi di mucc ñàkk seen bakkan.
Fépp ci réew mi la.
Fépp la ci réew mi.
Non, région de Thiès nag temps yi dafa takkarnaase.
Non, parce que Thiès nga dëkk rek.
Ah waaw, baax na.
Booy paas, loolu fépp la.
Fépp la.
Loolu moom war nañ cee waaw.
Fi ba suñ toll moom. Saa loolu wax dëgg yàlla. C'est vrai que nag dee bu ñëwee dee ñëw na moom.
Loolu chaque jour nit wax ko ma bañ ko, buñ ko jiiñ médecine.
Jiiñ ñu ko de.
Yàlla la moom.
Fa yàlla ne fa ngay des.
Waaw.
Fa ngay des. Chaque jour nga dégg docteur bu faatu te mooy fajaate.
Dégg.
Voilà, donc ay plateau médical yu woyof ak yu gis nga.
waaye nañ def kéem
Mais passe Amérique ak France sax nit dafay mucc di ñàkk bakkan.
Loolu moom dogalu yàlla sunu borom la. Mbindeef mënut a taxaw di ko xeex.
Wallaahi.
Xam nga lan la?
Waaw.
Yàqum xaalis ak bëgg programme, ay programme lutte nangam sangam, dogalu yàlla sunu borom.
Mais Ndiaye, souvent négligence am. Par exemple amoon na fi benn cas bu fi amoon, ndaw suñu opéré woon fàtte coton ci biir.
Non, ay erreur la yooyu, ay erreur la.
Négligence la.
Mais exception la ci. Mais exception la ci affaire bi.
Waxuma la yooyu.
Mais exception la ci affaire bi.
Waxuma la yooyu de.
Suñu waaye téléphone bi feeñ na, dégg Kallu.
Kookan la?
Coulibaly, waaw. Feeñ na. Ay yow, loolu kenn du ko bàyyi noonu mu sedd. Kii di autorité, di capitaine équipe nationale, di patriote, indi fi coupe, war na dem ci beneen dëkk jouer fa, ñëw jouer fii, dugg ci biir palais de la République, ñu jël fa, nga yaakaar ni dinañ ko bàyyi noonu mu sedd. Loolu yow président sax du ko bàyyi noonu mu sedd. Non, dañ ñaan kon biir palais bi amul sécurité.
Ah.
Waaw, loolu président sax du ko bàyyi mu sedd.
Ñàkk na ko bu yàgg. Sécurité boobu moom.
Ñàkk na ko bu yàgg.
Ah non, loolu c'est grave.
Yaay.
Félicitations ñi ko topp ba jàpp ko ñëpp, félicitations.
Waa section la.
Ayca.
Yaay. Ndiaye, dañuy dem, dañuy dellu Dubaï. Ndiaye. Booy yi nekk Dubaï.
Ki yóbbu zor yi.
Nañ leen na booy yi, nañ leen gestu. Sinon dinañ fi am problème de. Ña nga Dubaï, chaque jour ñu war a fay pénalité.
17 000.
17 000 chaque jour. Te noonu lañ fa baree, ñeen fa yóbbu tey nañ leen fa dem seen yoon. Amuñu fu ñu dëkk, amuñu lu ñu lekk, xamuñu fa kenn. Consul ba xamoo Dubaï, consul moo fa nekk, xamul lu fa nekk, wóoruma. Mais nañ gestu booy yi, sinon dina ñaaw de.
Léegi ñoom lii ñuy fay nii, ñu leen koy fayeeku, bu ñu demee ba amatuñ ko nag?
Dañ leen di jël seen ay empreinte, dañuy jël seen empreinte, génne leen Dubaï, te loolu ñu fa mën a duggati. Yaa ngi dégg? Mais li ci doy waar nag mooy, Njaay, dafa ñett lañu ñi nga xam ne ñoo dajale ay booy yóbbu leen fa. Gis nga ki ñuy wax nii, ñii Iliman Salif mën na fa yóbbu, mais am na ñeneen ñoo xam ne yeneen groupe booy la ñu yóbbu, ñu nekk ci même situation yi encore. Fi mu nekk nii, suñu benn mbokku sénégalais bu ñuy wax Bachir moo fa nekk di leen jéem a taxawu ci yenn conditions yeeg ci lekk yeeg yooyu noonu, mais mënul gérer booy yi fa nekk yëpp.
Te booy yi, affaire football yi moo leen fa yóbbu.
Moo leen fa yóbbu. Waa ji nag, Njaay, ay photo ma ngi fii, ay audio mi ngi fii, passeport mi ngi fii. Nañ gëstu booy yi. Ñu ngi situation de.
Doy na waar kay.
Déglu deuxième partie bi.
Waa ji Elimane Salif Wele la tudd. Sama grand bi dal ci moom ndax sama yeneen boo yu ma bokkal benn dëkk ñoo fi nekkoon. Sama beneen coach bu nekk Sénégal di contacter grand bi nekk Abu Dhabi, di ko gëm, di ko xam lan ni am na samay ay booy yu nekk foofu Dubaï, déema leen tegal loxo. D'ailleurs grand bi xam na booy ndax ñoo bokk benn koñ. Bi mu contacter booy, expliqué leen sama cas, ñu ne ko non, pourtant ki ñu fi indi de moo tane. Ndeke boobu ñu booy ñu ngi doog a ñëw, même pas 4 jours yooyu lañ fi def. Kon doo comprendre situation bi. Ci la expliqué sama grand bi, boole ko numéro, jox ko numéro waa ji. Beneen booy bu dëkk LG bu fi gën a yàgg, waa ji dem ci moom di ko appuyer ne ko fexeel daam ñëw, ndax boobu laaj na ko benn somme boo xam ne si tey c'est extraordinaire. Boobu maa ngi biir Dubaï Sharjah, fi mu nekk ak fi ma nekk matul 2 kilomètres. Mu ne ma boo dikkee dinaa la mën a jàllale ay Europe, wutal lay contrat ligue arabe. Ligue arabe mooy top top niveau fii. Wan ma ay faux contrat ni ma mais léegi 1 million 400 nga may jox, te maa ngi biir Dubaï. Li ma wax nekkuma Sénégal, maa ngi biir Dubaï. Boobu njëkk nañoo lekk sama xaalis, ma nekk biir Dubaï. Boobu grand bi lay waxal, grand wax ak sama beneen grand bu nekk Sénégal. Grand bi nekk Sénégal ne ko garaaw naan activé loolu parce que dana ko jaar, au moins dina génn mën a exprimer wu ci Europe wala mu génn maanaam occasion dem Europe. Ndeke waa ji li may wax dara amu ci. Mu ne gëmloo ñu ay logement yu baax laa yor, ay hôtel. Ñu ñëw ba agsi fan njëkkoon a dëkk, xar sax boo fa dugaloon du fa toog. Mais boobu comme yaa ngi doog a ñëw en étant sénégalais, da nga naan bon, naa dëxañu rek, amul problème quoi, xëy na li may wax dina ñëw, nekk bi garaawul, benn laps de temps la. Ndeke man fi ma ñëw ay yeneen boo yoo xam noonu leen waaj a defoon ba ñëw, fekk naa leen fa booyee. Ndeke man comprendre ma, ndeke booyee dañuy raxas ay oto fi mu toll nii, te waaj fubal la leen diggoon bi leen fi indi. Booy mujj leen waaj waxoon defu ko, seen renouvellement jeex, seen 3 mois jeex. Booy benn club la leen yóbbu, te loolu du club de, club bu korko leen yóbbu, photo ko envoyé seen waa kër leen fii club bu D1 la, fekk du sax club bu amateur. Yaa ngi comprendre? Léegi bi loolu jàllee, man ma ñëw, ndeke boo yooyu li leen fi téye lépp mooy dama dem ba seen 3 mois yi jeex, ñu dugg pénalité. Dëkk bi chaque jour boo toogee 17 000 la, 16 000, 17 000 ngay fay bu sa pénalité jeexee. Booy dem ba am ay pénalité yu dul jeex, xamuñu nu ñuy def, dañuy dem di raxasi oto pour fay seen pénalité. Football sax defatuñ. Benn booy moo ne mat suwaay maa raxas sama deux renouvellement yëpp, maa raxas sama oto fayal ko. Benn bi 700 000. Waa ji dañu moon damay renouveler avant may ñëw jóge Sénégal ñëw fii, defu ko. Booy mënuñoo jaamaarloo moom, muy 700 et quelques mille, mu raxas oto ba am ko def ko ci. Mu ne ko non, bii di ñëw naa renouveler. Boobu yëpp dawaguloon quoi. Boobu bi raxasaat oto, di dem di dem di fubale, dama fa ñëw bàyyi raxas oto bi. Sa waaye renouvellement jot, renouveler ko, mu bàyyi fubale bi dem di raxas oto pour mën a dimbali boppam, dimbali seen waa kër. Man may ñëw, yooyu yëpp fekk naa fi, mais kenn waxuma lu, kenn waxuma dara quoi. Boobu maa ngi doog a ñëw, xëy na arñe bi nga ñëwee, gars yi du la mën a approché wax la. Ma ne ba ci biir laa xam ne kii commencé côtoyer gars yi, ñi naan ma def naa fi un an, ñi naan fi presque léegi ma def fi 2 ans. Xam nga sa waaye ñu fi indi woon, mais li mu waxoon dara amu ci, su renouvellement du ko def. Football bi mu doon wax dara amu fi, football bi mu doon wax club bi amu fi club, dañu doon nax. Fi mu toll nee raxas oto la ñuy dëkkee. Man ma dem ba xam ne nag kii li muy wax amul, ma contact sama grand yi, def leen signe, wax leen ko. Ñu dugg ci ay cas renouvellement, ñu mujjee jàppante fii man ak moom, jàppante yu métti. Booy commencé révolté wu, man ma ñëw ni ko léegi jox ma sama xaalis, bàyyi naa, damay ñibbi. Mun ma léegi teg may may un mois, un mois 5 jours. Ma toog fii un mois 5 jours, ma xam ne kii mën na xëy daw, ndax damay dégg ñu ne ñoom dañ koy def. Ma dem récupérer passeport am, dénk ko sama benn grand. Mu ñëw benn jour laaj ma ne sa passeport si maa ko jël. Bi ma jëlee passeport am, un mois 5 jours yi jot, joxuma. Jàppante ma moom, jàppante yu métti ci kër gi. Gars yi àtte man leen du ma ko bàyyi, ñu jàppante xët-xët gu méttee métti. Gars yi mu joxaat ñu beneen jour ni sama grand bi ñëw ak sama beneen tons, mun léegi fii ak mercredi naa ko jox xaalis sama ñibbi. Mercredi boobu ci la daw. Lii ça fait 20 jours abandonné ñu ci kër gi. Toog nañ fi, ñu coupé fi courant bi, coupé fi ndox, te Dubaay amul ay génn rooti à côté, amu fi.
Ñu fiy dund lu metti. Yeneen booy yi fii tamit pareillement ci li ma waxoon la leen wax. Booy bi mu fi ñëw ay 2 millions 500, 3 millions, 3 millions 500. Après boo bëggee ma filmel la kayam bi mu fi bàyyi bi muy dem. Kayam boo totalisé li ci nekk mën na 40 et quelques millions ba presque 50 millions. Après dama la woon preuve nga filmel la kayam bi nga xool. Waa ji Elimane Salif Wele la tudd. Da lay gëm loon dama lay yóbbu ci ay club ligue arabe. Ñun ñi nga xam ne si biñ fi ñëw Europe moo ñu taxoon a jóg, mënuñu yor na ay contrat yu jóge Europe, da nga ciy dem bu la neexee nga daw, ñu jël suñu xaalis jox ko. Booy fii kër gi nii, kër gi ñu entassé woon ñaari néeg la am, on était plus de 15 personnes. Ñenn ñëpp, ñenn ñi dem nañ raxasi oto, ñenn ñi gedd nañ ñibbi Sénégal, ñenn ñi ñoo fi des. Man dama noonu du ma ko bàyyi noonu. Bi mu dawee daw na ak sama xaalis, mais passeport am mi ngi fi. Ne damaa bëgg pour sénégalais yi nekk foofu ñu leen di gëmloo ni Dubaï bu ñu fi ñëwee dañ fiy football wala dañ fiy jàll Europe, dañ leen di nax. Elimane Salif Wele mii ma lay wax, kun fi wan photom ci biir Dubaï gi dañ naan gaan bi xam naa ko, dóorkat la. Mais yow mi nekk Sénégal ak yow mi ko xamaguloon doo comprendre. Ñaata booy la fi indi ñu ñibbi? Ñaata booy la fi indi ñu nekk ca marché Dera bi? Ñaata booy la fi indi ñu nekk di raxasi oto? Li ma la kii li jaar ci loxoom mën na 30 et quelques booy. Te dañuy gëm ni kër gi lekk amu fi. Dañ daan xëy suba duñ lekk ba guddi 2 heures du matin la ñuy lekk benn repas. Mënuñu amul xaalis. Te boobu mi ngi préparé ñaari 4x4 di ko envoyé Sénégal. Sam benn booy ba doon doog ñëw moo ànd ak moom tak ay airpod am, mu taxaw ne à côté de vocal. Booy bi di ko dégg mu naan ko man sama ñaari 4x4 rek bagage yooyu ma def ci conteneur bi laa bëgg mu demee Sénégal. Te jour ma booy bi di wax, jour boobu kër gi cin tàkk fi lekkuñu. Kon moom day dundee suñu kaw te du ko defaat si ñun. Club yi mu lay wax amul, football gi mu lay wax mënu ko, amul ay kayit ci dëkk bi, dafa amee dëkk pénalité. Sénégal dafa dajale ay plainte. Sénégal sa Elimane Salif Wele boo laajtee Sénégal zone Kër Massar beeg jàpp côté wee boo laajtee même biir town dafa dajale ay plainte yu dul jeex. Bi muy ñëw Dubaay sax d'ailleurs jaarul Sénégal ñëw fi de, Nouakchott la jaaree.
Dégg nga Ndiaye.
Xanaa passe Dubaï daa yomb.
Mais en fait ñoom.
Man fii Sénégal ku fi njublang rek boo déggee ñu ne la ma nga Dubaï.
Gis nga Ndiaye ñoom ñii
dem Dubaï yomb de. Parce que Visa bi foog naan duñ la ko jaay, da ngay ci billet avion bi lañ lay joxaale visa bi nga demaale am naa ni.
Dam lay wax.
Ba ma ne ko ba Dubaï yoo di xam li ñu fi nekkee.
Léegi nag am na ñuy profité ci loolu Ndiaye. Gis nga fi mu nekk nii. Am na ñoo xam ne ay jigéen sax dañ leen dajale yóbbu leen.
Manzour Manzou.
Waaw.
Nee na histoire bi boo ci bëggee am lu la leer woo ko wala nga jox ko numéro mu woo.
Na ma contacté ci 77 150 17 17. Yaa ngi dégg. Am ñoo xam ne ay jigéen sax dañ leen a dajale def groupe WhatsApp plus de 250 personnes. Encaissé seen xaalis naan leen dañ leen di wutal liggéey. Xam nga ñuy football la. Am ñoo xam ne liggéey la ci ay këru naareeg yooyu dara. Ñu leen fa yóbbu bari nañu. Am na ci ko xam ne Jibril Ngom lañ koy wax. Am na ci ko xam ne moo seeni fay. Ñoom ñëpp contacté nañ leen ba léegi dara bougé wul.
Ñu yóbbuwaate.
Ñii ñu ngi fay torox waaw.
Est-ce que.
Mooy continuer nii ba tey.
Déglu.
Borom
Ci Elimane Salif Wele bi. Waaw, ñun nag kii moo ñu Salif moo ñu jëlee Sénégal indi ñu fi, indi ñu Dubaay fii. Ñoon bu ñëwee dañuy dugal ci académie mbaa mu dugal ñu ci club boo xam ne da ngay signé di fay, ñu jox ko 2 millions ñëw ba fii. Mooy loolu ba léegi nii zéro, ba léegi zéro, ba léegi zéro. Te contrat bi tamit ci 2 millions yi dañu woon sa visa bu jeexee moom moo koy renouveler. Suñ visa jeex na depuis 2 mois renouvelé wu. Te fii boo renouvelé sa visa da ngay dugg pénalité, chaque jour da ngay fay 16 000. Instant man mii di wax ak yow rek léegi ma yor la pénalité 2 millions yoo xam ne maa ngi ko war a fay. Instant maa ngi bëgg a ñibbi Sénégal, mënumaa ñibbi. Balaa maa ñibbi foog ma fay pénalité yi wala ma dem awir ñu flash ma ngay teg say empreinte pour doo duggaat ci dëkk bi. Mënumaa fay pénalité yi ndax xaalis bi yoruma ko. Instant yi bee laa bëgg a courser nii pour mën a ñibbi. Mooy loolu. Te instant yi mënumaa ñibbi, mënumaa ñibbi te instant yi nangu la renouveler visa bi.
Waaw, man mii di wax ak yow itam ci ñi Salif Wele lekk xaalisam ci laa bokk. Man sama grand bi mooma boole ak moom, grand bi ma boole ak moom, moom xaritam la, ñoom ñaar xamante nañu. Ak grand boobu itam moom daf ko doon nax ba mu jox ko jarbaatam itam mu naxaale ko ci boole ko ci ñim lekk xaalisam. Man bi may ñëw fii daf ma laajoon 1 million 800 la ma laajoon pour ma ñëw fii Dubaï képp. Te bi ma fi ñëw itam 535 000 laa dëgg billet. Bi ma fi ñëw itam argent de poche bi ma fi indaale grand bi moo ne ma woon comme musuma ñëw Dubaï, su ma ñëwee naa ko ko jox pour moom mu mën ko def xaalisu Dubaï jox ma ko. Waaye loolu lépp daf ko boole téye. Ma ni man comme ñoo fi nekk te man moom lañ ma boole xamu ci dara, naa ko bañ a laaj ci yooyu dara. Te bi ma fi ñëw propos bi ma waxoon mooy dama fi indi pour may football. Loolu lañ si ñëwoon, mu ne moom may loger ak defal ma nourrir ak yëpp. Loolu lañ waxante woon lépp lépp ñu globalisé. Mu ne ma dama koy jox 1 million 800. 1 million 800 bi moo ko joxee. Bi ma ñëwee fii tegaat na ci 150 000 yoo xam ne sama argent de poche la, moom laa ko joxoon. Ba léegi gisuma ko. Boole ko li ma waxoon ci ñu naan hôtel yi ngeen dara fii ngeen dem, yooyu yëpp dara lépp ci club bi ma fi ñëw def sama ñaari club moo lay xaar, club première division ak club deuxième division. Bi ma ñëwee fii club troisième division la ma yóbbu. Ñaareel bi mooy buñ fay ñëwaat, buñ fay dem sax du moom moo ñuy yóbbu.
Des fois dañuy paas taxi. Première fois ma fay dem, sama benn xarit laa àndal, moo représenté wu. Moom dafay jéem a wuyoo comme turu agent te nekkul agent. Yooyu yëpp Elimane Salif Wele mii daf koy def, te du ñun kese da ko def. Bari na suñu moroom ñu fi fekkanteloon ñoo xam ne dañ fay dund métti ba jénn dem nii mu ñu def la leen def. Man mii maa ngi nii di waaj, dama war a ñibbi, te yooyu yëpp ci moom la jaar. Tey jii nii moo ngi nii dem na, xamuñu fu mu nekk. Depuis un mois ngi nii teguñu ko bët, gisuñu ko, dégguñu ko, ndax suñu xaalis lañ ko doon laaj, nanguwuñu koo gis. Buñ ko lee vocal sax duñu tontu.
Ñii nag dafa metti de.
Trop sax kay.
Metti na trop.
Ñun nag Ndiaye, comme nañ daan def rek, Arabie Saoudite, Maroc, Liban, wax rek lañ mën. Amuñu pouvoir julli kenn wala leneen.
Mais kilifa yi nga xam ni ñoom la fa yoon bi teg ak suñu kilifa yi ñi nga xam ne ñoom lañ fa teg, nañ dimbali xale yi, ñi sonn nañ de.
Jar nañoo dimbali.
Yow da ngaa sori, xam nga loolu triant yu am bitim réew la. Ki ngay waaj a dégg ni ci réew mi lañ ko triant, benn taximan la. Xam nga waa ji nu mu ko def? Jël ko, àbb ko 10 000 ci taxi bi, tayle ko. Am na ay démo, maanaam boo demee jaay ko téléphone yi par exemple, bu téléphone bi génnee, am na lu ñuy exposé loo xam ne du téléphone, mais day niroog téléphone. Moom la ko tayle, waaye yaakaar ne téléphone la téye. Voilà, lii jël 10 000 yi, génn ne ko maa ngi ñëw, ba fa loolu dem yoonam. Déglu taximan bi.
Man la Ibrahima Sène, benn taximan. Maa ngi wax sama mbokku taximan yëpp ñu bàyyi xel, parce que benn waay keroog suura max bi, benn waay moo ma arrêté Medina, naan ma dafa am ku ma war a jox 10 000 francs pour ma jox ko 10 000 francs, mu jox waa ji. Moog waa ji ñu ngi tax ma yëkkati 10 000 francs jox ko. Après léegi mu ne ma dañuy dem ci gab bi, Ecobank bi nekk Medina ci Blaise Diagne bi. Léegi ma retiré xaalis, après ma jox la sa 10 000, ñu defee ay course. Ñuy defee noonu, ñu avancé ba ci gab bi. Léegi man ma taxaw, léegi waa ji ñëw bu foofu mel ni kuy rang. Ndeke waa ji xam naa dafa continuer. Léegi maa ngi taxaw di suuru max bi, di jéem a jàpp sama rajo bi pour affaire max bi ma mën koo déglu ci rajo bi. Léegi dama sigi sigi, gisatuma sa waay. Léegi mu seey, ma xool xool, gisuma dara. Ma laaj ñi ma gisoon fa, ñu ne ma waa ji dem na. Léegi nag ma ne waa ji mu ngi bàyyi téléphone am sama oto ba pare, léegi dem. Loolu nan la mën a demee? Léegi bi ma del si waatee, ndike affaire bi du téléphone, affaire bi dafa niroog téléphone mais du téléphone. Loolu moo tax ma ñëw xalaas pour sama mbokku taximaan yëpp bàyyi ko xel, xam ne waa jooju mu ngi bëgg a rey nit ñi. Benn waay bu xaw a gàtt nii te xaw a gàttul lool, mais amul yaram lool te njoolul lool. Ngeen bàyyi ci xel yéen ñëpp, sama mbokku taximaan yi. Da koy faral def ay taximaan, parce que xam naa waa ji bu mu wàccee ne sama téléphone bi dama koo jënd ci Samsung bi, léegi bàyyi ko fi, bàyyi ko fi, maa ngi ñëw, xoolal ma. Loolu yëg nañ ko fi taximaan, parce que am na mbuus bu mu wàccaale. Leer na ma ne mbuus boobu noonu ay téléphone yu bon yu mel nii ñoom ñoo ca nekk. Waaw, moo tax ma bëgg sama mbokku taximaan yëpp bàyyi ci xel. Waaw, parce que nit ñi moom nu ñuy doore dafa xaw a yéeme, parce que li ñuy wax naan bésu daanu bu amee rek léegi cuuni ngay doon.
Te li moom téléphone koosu la, waaye mën nañ cee nax ku nekk moom.
Non, mën nañ cee nax ku ne, parce que keroog bi may expliqué benn waay bu nekk fale Colobane, fi may ndekkee Gaynde Fatma, moom ma naan am na benn rakam boo xam ne 60 000 lañ ko ci door. Daa dem Colobane léegi jënd téléphone ba pare, léegi gars yi changé ko ko, naa jox ko téléphone bi, muy dem ba këram xool, ndike affaire bi du téléphone. Sama mbokku taximaan yi laay stabiliser comme ça ñu bàyyi xel ci waajooju noonu. Fépp kuñ ko mën a jàppe nag, ku ko mën a gis rek, après léegi boo defee signe rek, képp ku mu mos a jaay téléphone bu bon wala si la mu def la lu mel noonu rek, après nga signalé ko.
Mel ni li présentation bi ñu ko présenté nii mën naa nax ku ne.
Man mii sax mën na maa nax.
Léegi nag comme moom wax na, keneen kuñ ci naxaat.
Yow la neex.
Ku leen àbb daal, bu ngeen ko mënee àll, bu leen di tayle lim leen di tayle na ko taal ngeen gis. Te loolu sax wóorul, nit mën naa sàcc téléphone tayle la ko.
Dëgg la de.
Tey téléphone Kalidou Koulibaly bi kuñ ko tayle woon torox nga.
Dëgg la de.
Wala ko sàccoon.
Jàppuñu ko.
Déet, vol moom mënut a ñàkk voleur ba receleur.
Ah xanaa receleur ba de.
De mënul ñàkk.
Téléphone ba daal jaar na Maris tere ji Colobane.
Patte d'Oie, Patte d'Oie.
Patte d'Oie.
La feeña, waaw.
Ah, Patte d'Oie wala Colobane.
Patte d'Oie de laa dégg.
Man mii de Colobane laa dégg, Ndiaye.
Ci ay loxo nit lañ ko fekk.
Waaw.
Ah Ndiaye, am na lu ma metti nag tamit. Bu subaa damay occupé, suba vendredi damay occupé, mais Ndiaye, samedi ak dimanche dinaa yëngal réew mi.
Lu xew?
Ah non, dafa am lu ma metti torop torop torop. Mënuñu wër Coupe d'Afrique ay at am ko, bëgg ko féete ni mu jeex nii. Samedi ak dimanche moom dama yëngal.
Mais non, dañuy laaj fi na ñi jot a jël Coupe d'Afrique, nañ leen laaj délai.
Non, amul délai. Samedi ak dimanche moom Ndiaye dama yëngal réew mi moom. Dugg pale dugg waaye yow Georges looy fëgg éthique ak déontologie ci kër gi yow rek yaa ko fi am. Mais yow looy fëgg ni ci journaliste waaw Georges bi waaw Georges yow da ngay Georges Georges de.
Ah waaw, doo jëfee nga def bref.
Ay Georges bi yabaatewul yow.
RFM, RFM, oh RFM.
Oh, RFM. Déglu sama radio bi RFM.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Madame, Monsieur, bonjour. L'heure du Flash Info à la présentation, Georges Déthié Diop. La technique est assurée par Aliou Ba. Ce jeudi est célébré le Magal de Porokhane, une journée d'hommage et de prière destinée à la mère de Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, fondateur du mouridisme. Direction Louga, là-bas, une colère des populations de la cité Watel dans la commune donc de Louga. Ces populations dénoncent le projet de construction d'une station d'essence dans leur quartier sur un terrain à usage d'habitation. Pour elle, le projet ne répond pas aux normes.